Sànni na benn biteel ci ginnaaw.
Saba sànni na benn biteel ci ginnaawam noonu ndeysaan.
Tey combat bi di nga gis bëre.
Waaye am na lu ko Ardo jël ca kaw.
Combat bi naar di nga gis bëre.
Combat bi di nga gis bëre ndax ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa soxla combat bi. Ku ci nekk da ngaa jóge ci defet te doo bëgg a ñàkkaat. Arbitre ngi wax ak ñaari mbëri di leen wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Ardo Saba.
Ardo ak Saba naar.
Ñu ngi noonu ci géew bi ñoom ñaar ndeysaan. Saba wa ngi flexionné.
Def demi flexion.
Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Arbitre laaj na ñaari mbëri ndax pare nan pare nan.
Arbitre bi soufflé na.
Arbitre si leen diggante ñaari mbëri tey samedi 23 juillet 2022 fii ci arène nationale, journée Habib Farhat Production.
Ndeysaan.
Ardo Saba. Ardo ngi xeex.
Maa ngi nuyu sama sëriñ, sëriñ Samba Ndour ca Touba.
Samba Ndour ca Touba ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo diggante Ardo ak Saba. Ardo moo nekk seen càmmoñ, Saba moo nekk seen ndeyjoor.
Ndeysaan, ñu ngi léewantoo ñoom ñaar. Combat bi
ñoom ñaar léeg-léeg ñu damante baaram.
Maa ngi nuyu sama waa dëkk, waa Mexey Lambaay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan, di nuyu sunu papa Alaaji Serigne Ndiaye ndeysaan.
Di nuyu ñëpp ñu képp koo xam te ni yaa ngi yeewoo Mexey Lambaay, maa ngi lay nuyu. Di nuyu tamit borom ñu nekk ci pàkk yi.
Ndeysaan.
Sama mbokku Lambaay Lambaay yëpp maa ngi leen di nuyu.
Ñaari xale ñu ngi leewtoo. Saba sànni na léegi benn droite.
Di nuyu sama dëkk Mexey Lambaay.
Mexey Lambaay makan bëgg nga sa dëkk. Ardo ay la ilaha illallah. Ardo Saba, Ardo dugal na léegi benn gauche.
Ardo ak Saba.
Ardo Saba ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Nee naa leen Ardo moo leen wan ginnaaw, Saba ngeen jàkkaar lool.
Fépp fu doomi Mexey nekk maa ngi lay nuyu.
Ñu koy am fii ci seen YouTube Fekke TV.
Ndeysaan, di leen wax ne abonné leen.
Di leen wax ni ngeen abonné yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg lamb. Ñu ngi leewaatoo. Ardo Saba sànni na léegi benn droite.
Bu dal sax.
Bu dal ndeysaan. Ñu ngi def ay déplacement latéral ñoom ñaar. Waaye Ardo koj na ko. Ardo ak Saba ñaari xale yi ñemente nanu. Ardo mi ngi jiital tànku càmmooyam ndeysaan. Saba jiital tànku ndeyjooram. Moo tax ñoom ñaar ñu jegente.
Jegente nañu ñoom ñaar.
Jegente nañu ñoom ñaar, ñu ngi leewaatoo. Ay Ardo Saba dugal na léegi benn droite, Saba dafa fayu.
Waaw, kërëg dóoru kërëg fayoo ko tas.
Kërëg dóoru kërëg fayoo ko tas. Ardo Ardo. La ilaha illallah, liñ naan picc nga ca kaw waaye xel maa nga ci suuf.
Waaw.
Ardo ngi door ca kaw waaye xel ma nga ca tànku Saba yi. Saba daw na jël Ardo, daje nañu ñoom ñaar. Saba Ardo, Saba ak Ardo ñi ngi xeex. Ñi ngi xeex, Ardo ngi door. Jàppante nañu ñoom ñaar. Ardo Saba jàppante nañu. Saba Ardo ngi dugal ay uppercut. Ñoom ñaar ku ci nekk jàpp nga ci sa labataake morom di wër ngemb. Jàppante nañu ñoom ñaar waaye jege nañu saako yi. Ardo ngi dugal ay uppercut. Ardo Saba. Ardo Saba. Ndeysaan. Nee naa leen tey samedi 23 juillet, journée Abi Production, borom l'écran. Ñaari xale yeeg noonu.
Maa ngi nuyu waa Mexey Lambaay di leen ziar.
Ey makan bëgg nga Mexey Lambaay.
Sama dëkk la.
Ndeysaan. Li olof naan ko wàlli yaan sa dëkk tëggul. Ñaari xale yeeg noonu. Saba la la nar a def nii. Saba sukk na benn bëtu oomam jógaat. Saba toog na ci suuf jógaat. Saba nga koy ñuxub kal na ko. Laa ilaaha illallah. Saba xëccaat na ko. Ardo daa bëggoon génn saako yi waaye dafa mel ni Saba da koo jekk moo tax bëggul mu génn. Saba nga koy tegal sees, tegal na ko sees. Ardo daan na Saba. Laa ilaaha illallah. Oh, Ardo daan na Saba. Ardo daan na Saba jël bu rëy. Waa Ardo lu muy def nii? Laa ilaaha illallah. Saba tey am na lu ko bett. Saba am na lu ko bett. Waaye def leen ndànk bu leen ko rey, daa kontaan. Dafa kontaan, bu leen ko rey. Laa ilaaha illallah. Ardo daan na Saba jël bu rëy. Waa Ardo mi fu mu jëm? Waa Ardo lu muy def nii? Ardo fu mu jëm? Laa ilaaha illallah. Oh. Saba jógal. Tu n'es pas démérité, jógal ndeysaan. Ardo daan na Saba jël bu rëy ndeysaan. Gis ngeen noonu ndeysaan, Ardo daan na Saba jël bu rëy. Ardo daan na Saba ñool.
Maanaam maay sa ménageur yëkkati xéewal bëri jox ma di ma jàppale di def loolu ménageur lu mu mësut a gis xam nga yëkkati xaalisam jox ma Musul dagg reliquat, musul dagg reliquat.
Baye Fall nga yow.
Loolu dama ko koy santee ko, di sant ñëpp ñu si jàpp ba mu yegg.
Bi sifflé nga dox ci kawam di ko imposer, bëgg xeex ak moom.
Waaw, parce que déggoo li ma la wax, li tax ma jël combat bi du ma si bàyyi virgule. Di sant ñi si jàpp ba mu yegg si di sant ñi si jàpp bu baax a baax, bu ma limee rek damay juum. Waaw, mais kontaan nañ bu baax. Waaw. Non, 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 xaw ma loolu sax.
Bàyyi leen loolu.
Xaw ma loolu.
Ñëwal ñu ci li nga bëree.
Waaw, li ma bëree mooy consigne rek. Newoon naa sa Ousin li tax ma jël combat bi boobu ba léegi du ma si bàyyi dërëm.
Dañoo gis sa waay egg la fa sori.
Waaw, lamb la. Jërëjëf sëñ Touba.
Kii du daanu.